Ni ma ko déggee, moo bi français la. Su dee ci olof nag, dañ koy wax ku néew kàttan. Néew kàttan nag ci wàllu sëy. Waa li koy waral nag dafa bari, dafa bari trop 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 ba kenn mënu koo wàññi. Am na ay pays yoo xam ne tey boo demoon, ñépp dañoo am sexe bu gàtt, parce que loolu la leen Yàlla bindee. Am ñoo xam ne duñu am sexe bu gàtt, mais ku ci am 50 ans da ngay tële, parce que xëy na noonu la seen deret mel. Waaye bu dee ci suñu réew mii nga xam ne ñun olof wala boog ñun sénégalais, ñun suñu problème ca gannaaw nit ñi amoon nañ kàttan gu bari, parce que da nga daan gis koo xam ne day am 90 ans, am jabar, am ci ay doom. Dañuy wax sax ne suñu benn maam joo xam ne mën naa tudd turam, muy xuj Sira Xujja Kumba mi ngay dégg ñu naan Sira Xujja Kumba ak Gaydel Xujja Kumba sëy moomu, 13 ans la am, ñu may ko góor gu am 90 ans, te am nañ ci lu mat juróom-ñaari doom. Xam nga léegi loolu yombatul ci suñu société bi, parce que lenn nag am na, mooy Sénégal moom gudd fi fan mën naa gën a jafe, mën naa jafe nii ñu toll, waaye mën naa gën a jafe. Man fee sëy tamit, sëy bu jaaru yoon jafe na fi mu nekk nii, mais mën naa di gën di jafe, parce que li ñuy lekk ci lu maanaam repas yi moo baaxut. Ñun li ñuy lekk ci lu niin dafa bari. Dañuy ndekkee pat, añee diwlin, reere diwlin, te lu ëpp ci li ñuy lekk tamit pat la, daf ñuy seere. Te góor seere dafa bokk ci li koy xañ kàttan. En général sax garab gu lay may kàttan gu mën a doon, booy xool dina daw sa biir. Problème lekk daal loo xam ne da lay indi problème mu digestion, kooku day indi problème mu kàttan. Jabet dafa bokk ci li nga xam ne dina indi problème mu kàttan, maanaam góor goo xam ne dafa am jabet, jabet surtout nag mu nekk type 1. Am na ci beneen phénomène boo xam ne nit ki day jël awraam di ci fo, muy masturbation, muy jël kanamam di ci fo. Am na ci loo xam ne ñii dañ naan ay rab la, waaye booy xool d'une part dafa xaw a neex, dafa xaw a neex, ndax nit ki da ciy def yëg boppam. En général nag nit ki li mu def yëg ci bànneex, moo xam sàngara sum naan la, moo xam tux mu muy tux la, moo xam lu muy làqutu di ko def la, su dee mi ngi ciy am bànneex rek, pour mu bàyyi ko day nekk problème. Ñu bëri dañuy wax naan damaa am ay rab, waaye du dara, du rab. Loolu nag day indi awra bu gàtt, dafay indi tamit nit ki buy sëy day du nekkati jàmbaar ci sëy, parce que day faible ci wàllu sëy, parce que ay neeram dañuy sonn, parce que loxo ak sexe ànduñu. Soo jëlee sa loxo di ko frotter ci sa sexe lu bëri, day dem ba day faiblal say sidit, day delloo sa awra mu gàtt, daf koy def mu kii. Lu mel ne ci mag ñi tamit prostate bu ubbeeku, ngay saw lu bari, day tax tamit day lâcher nerf yi ba nga xam ne booy sëy tamit da ngay am problème mu jógal sax en général, wala nga am envie soxna yi sax da ngay am. Hémorroïde tamit daf koy def, mooy góor goo xam ne loo lekk sa biir bi ne kekk, ngay seere, di am ay ballonnement, yaram wuy tàng, ndigg luy metti, oom yi di metti, yooyu noonu dafay def tamit booy sëy doo jàmbaare, wa ilaa sax doo soxla woo sëy. Xam nga nit moom bu juddoo, yenn yi njëkk ci moom muy ñu jàngale ko, yar ko, bu demee ba xàmmee rek, dafa am loo xam ne besoin naturellement la ci doomu aadama, muy soxlawoo sexe, sëy. Léegi nag sëy, ku góor ki daf koy soxla, ku jigéen ki soxla ko. Te gis nga sëy ci kaw lal, daanaka bari na sëy boo gis muy am problème, nga xam ne góor gi ñàkkul xaalis, amul benn jafe-jafe ci dund, mi ngi am na oto, am na kër, néegu jigéen gi boo fi duggee lépp rafet, mais ñaar ñooñu duñ mën a sëy, duñ juboo. En général dafa am lu manqué lu kenn mënta wax, mooy lal bi moo neexut. Bari na koo gis fii muy wëndeelu nii, amul sax lu mu jox jigéen, mën naa yorandoo ñetti jigéen ci kër wala kenn du sëqat, ñu mel ne dañ ko ragal ci seen xol, am benn cofeel bu ñu koy ëmbal boo xam ne kenn du ko mën a dem bàyyi ko. C'est parce que lalam moo neex. Conséquence bi gën a mag moom mooy góor di sëy ak jigéen te jigéen gi jotul boppam. Loolu moom boo koy def doo jubóog sa jabar. Loolu moom boo koy def doo jubóog sa jabar. Beneen problème bi ci am mooy sëy njaboot pour mu am, parce que société pour mu am il faut ay nit am, ay nit pour ñu am il faut sëy am. Te bu sëy amul, bu sëy bi maanaam bu sëy bu fekkee nit ki dafa manqué kàttan ba mënatut a sëy, su fekkee dafa dem ba daj góor yépp, ah, société boobu dañuy am problème. Parce que Sénégal li ñuy wax yépp, Sénégal ay nit ñoo fiy nekk. Nit ñi tamit ci Baal ma ci kàddu gi, waaye sëy, il faut nit ñi sëy pour ngénte mën a am, pour société mën a judd. Ngénte yooyu ngay dégg nag, la ko jiitu mooy nit ñi sëy, sëy bu jaar yoon. Su ko defee loolu bu amatul rek, bu demoon ba góor ñëpp tey am problème mu kàttan, ah, dootoo dégg benn ngénte. Boo déggul ngénte, bu yàggee nit ñi fi nekk buñ màggatee, société bu bees du am. Si c'est tabou bi nga xam ne sëy daf ko nekk ci suñu société, nga xam ne kenn du ko tudd ci gémmiñ. Même man mii di si wax sax, maa ngi wër li may wax, doo ñemee wax lu leer. Ñàkk xam-xam boobu noonu tamit ci ku góor ki ak ku jigéen ki, ba noppi ñu def war a def rapport bu war a jaar yoon, loolu tamit bokk na ci. Maanaam li nga xam ne nit ki ñàkk xam-xam ci sëy daal bokk na ci li nga xam ne tamit dina tax sëy bi du jaar yoon, parce que dina am foo xam ne fa nga war a jaar pour ku jigéen ki mën a gis boppam, xamoo ko ba fay jaar, te amul kenn ku la koy jàngal. Duñ ko wax ci télé, duñ ko wax ci rajo, bàyyi du ko wax mbokk doomam, kenn du ko waxtaanee. Boo koy wax sax ak nit day foog ne dangaa vulgaire wala dara. Tëju boobu nag nga xam ne nit ki dafa tëju ci digganteem ak def rapport, mën naa bokk tamit ci li nga xam ne tamit xale yu góor yi dara dalu leen, waaye amuñu ci xam-xam. Boobu problème la. Ak yéex a sëy aussi, nit bu toog ba 30 ans jëm kaw sëyul, kooku mënatul nekk jàmbaar ci jigéen. Ñu bëri nag dañoo foog ne dañ naan du ma foyee sama ndaw, dama téye sama bopp. Mais gis nga, góor bu tollee ci 22 ans ci lay soxla jigéen dëgg. Bu ko paasee tuuti, 27 ans jëm 30 ans, bëgg jigéenam day wàññi ko forcément. Moment boobu mu soxla jigéen tamit, bu ci sëyul, buy sëy buy après buy sëy du ci am njariñ. Beneen bi ci des tamit mooy ñu bëri dañ naan ay lislaam dafa wax 15 jours yu nekk benn yoon. Loolu moom c'est archi faux, amul ci téere bi, déedéet. Contraire bi sax moo am ci téere bi. Contraire bi, contraire bu maanaam da ngay sëy 15 jours yooyu noonu, 15 jours yu nekk benn yoon, contraire loolu moo am. Xëy na doo ko mën a joxe ay tegtal ci prophète bi niñ ko bëgg a waxee, mais prophète bi amoon na ay soxna te daawul def ak moom noonu. Kenn ku nekk da nga daan am sa ay na nga ko war a amee. Kon loolu yonent bi diglewu ko, ay wax la nii rek. Beneen bi ci des mooy nit ku la ëpp lu muy sëy moo la gën a nekk góor, moo la gën a nekk jàmbaar ci sëy. Sëy ak entraînement ñooyam. Gis nga, ku la ëpp lu muy takk dàllam romb la fii dem dawi. Ni nga xamee ne bu ngeen demee ci problème condition, ni mu lay ëppee condition, ku la ëpp lu muy def rapport moo la gën a nekk jàmbaar ci jigéen. Dafa bokk sax ci sëy bu yàgg roode, mooy sëy lu bëree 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 bëri ba nga xam ne léegi da ngay roode ci sëy, parce que lu bëri ci sëy tamit psychologie la. Psychologie la, te loo yàggul psychologiquement doo ci mën a aisé wu. Li gënoon mooy nit ki avant ngay dem ci médecin bi, nga faj sa bopp d'abord, mooy ngay calculer li ngay lekk. Su guddee ngay teel a reer, tey reere ay laax, ay ñam yu oyof. Soo di naan ndox aussi, di naan ndox bu baax, mooy tandi ko ay masturbation, mooy tandi ko ay seetaan ay film porno ak lépp loo xamante ne daf lay xirtal ba pare amoo jigéen.